فلا مضل له. من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. Salaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel ci bisu àjjuma bi, di ñaan Yàlla luñ ci jaamu ak luñ ci ñaan Yàlla nangu ko. Mbokk yi, doomu aadama Yàlla dafa def mu am juróomi gàllankoor yoo xamante ne ni day dox digganteem ak mu jaamu boroomam nam ko war a jaamoo. Waaye juróom yooyu it di ko xiirtal ci mu koy moy. Juróom yooyu nag lañ bëgg a jukki ñaar, bu ñu fi Yàlla boolewaatee ñu jukki ci yeneen ñett mu mat juróom. Bi ci njëkk ci gàllankoor yooyu mooy seytaane. Seytaane mi nga xam ne ni Yàlla dafa wax ci moom ne inna seytaana lakum adu. Seytaane kat xam leen ne seen noon la. Loolu ab information la boo xam ne nii yayoo na nga dëggal ko. Waaye jafe-jafe bi nag mooy nit ñi ci dëggal ko rek la ñuy yem, waaye duñ def la ca topp, te mooy fattaxizuhu aduwa. Loolu ak ndigal la, moom tam dafa yayoo appliquer ko, maanaam nga jëfe ko. Seytaane ginnaaw ba nga xamee sa ne sa noon la nag, li ci des nag mooy nga jàppe ko noonu, ci fas yéene cee taxawe noonu. Seytaane moomu nga xam ne dangaa war koo jàppe noonu, fi jafe-jafe nekk mooy sa noon la, waaye mënuloo koo rey, ndax Yàlla moo ne innaka minal munzarin ila yawmi waqtin maalum. Kon jafe-jafe dugg na, noon boo mënul rey la. Noon la boo xam ne ni tamit mënoo koo làqatu, te moom léeg-léeg mi ngi janoo ak yow. Innahu yaraakum huwa wa qabiluhu min xaysu la tarawnakum. Noon la boo xam ne nii boo ko saagaa safu ko, soo ko ŋàññee safu ko, ndax ku Yàlla xas ba rëbb sa yooyu safatu ko. Wa inna alayka laanati ila yawmi ddin. Kon noon boobu nan nga mën a def ak moom? Ni nga mën a def ak moom mooy ci ñett yi nga ko mën a xeexe, ak ñetti flèche yoo ko mën a sànni, yoo xam ne du ko rey xëy na, waaye dina dagg xolam. Te lu dagg xolu seytaane rek bégloo na Yàlla. Bi ci njëkk mooy nga bañ koo topp ci lim lay woo jëme, nga bañ a topp seytaane ci lim lay woo jëme, wala tattabiu xutuwaata seytaan. Ñaareel bi, ay pexeem dafa bari lool, mooy saa yoo nee ci jaamu Yàlla it, booba la gën a mën a ñëw ci di jiix-jiixal ci sa bopp ba nga jàpp ne yow da ngaa war a naw sa bopp. Moo tax inna kayda shaytaan kaana daifa, ku bari pexe la, waaye pexeem tamit woyof la ci ki nga xamante ne ni mi ngi koy bàyyi xel. Ñetteel bi nga xam ne ni mën nga ko cee xeexe mooy ne ñaar moo am: kuréelug Yàlla ak kuréelug saytaane. Fii ak yaa ngi jéem a wàññi ci kuréelug saytaane di yóbbu ci kuréelug Yàlla, yëgal ne yaa ngi xeex ak saytaane. Ndax moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon Ali ibn Abi Talib ne ko: fa wallahi la an yahdi llahu bika rajulan waxida xayrun laka min xumurin niam. Yàlla jaare ci yow kenn ba mu jub moo gën ci yow ñu yeewal la ay ranch yoo xam ne dañ koo gaare say buntu kër ne la yaa ko moom. Kon nga xam ne jamono yi ngay jëlee ki bokk ci kuréelu seytaan di ko yóbbu ci kuréelu Yàlla, mooy sooyangoo ci safara yóbbu nga ko àjjana, te mooy nga fexe ba teg ko ci tànk ngi mi jube ba mën a topp Yàlla. Waaye ginnaaw loolu tamit noonu la amee ay flèche yoo xam ne ni mën nga koo sànni du ko rey, waaye léeg-léeg dana xëtt xol ba. Te comme ni ma ko waxee rek, lu xëtt xolu seytaane rek neex na Yàlla. Mooy ne saa yoo defee lu bon ba yëg na def nga lu bon, gaawal nga def lu baax nga jañe ka ko. Loolu day dagg xolam. Wa atbi'i sayyi'ata alxasanata tamxuha. Fexeel ba loolu nga ko ci teg. Soo defee lu bon ba nga ne tey de def naa lu ma warul def, fexeel bis bi bu ko romb mukk te defoo lu baax lu ko xaw a jañ. Loolu day dagg xolam. Benn bi ci des mooy seytaane day fexe defar lu mel ne benn genre kaaf tabax boo xam ne daf la koy tabax pour dugal la ci biir. Saa yu xëyee mi ngi koy tabax pour nga sori Yàlla. Bal raana ala qulubihim ma kaanu yaksibuun. Waaye tuub gi ngay tuub dafa nekk nga xam ne nii tabax na ba àggal, ci ay fan la ko tabax. Soo tuubee tuub mu nangu, Yàlla màbb ko ci benn fan.
Loolu tamit day dagg xolam. Te sangu tuubi, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee, nee na: "Allahuma anta rabbi la ilaha illa ant, xalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa waadika mastataatu, auzu bika min charri ma sanatu, abu laka bi nicmatika alayya, abuu bi dambi faghfir li fa innahu la yaxfiru zunuba illa ant." Su ko jaam bi waxee, dañuy màbb lépp mu jeex. Yonent sallam nee na kooku mooy sangu tuubi. Ku ko wax, soo ko waxee bëccëg faatu ci àjjana nga jëm, boo ko waxee ngontu boo ci faatoo àjjana nga jëm. Ñetteelu flèche bi nga ko mën a sànni mu am lu ko naqari torop mooy nga sujjootalal Yàlla. Saa yoo sujjootalal Yàlla, da koy fàttali sujjoot gi nga ko santoon moom mu bañ. Bu ko defee danaan: "Ay fu ma jëm man de, dañ ma diggal ma sujjoot ma bañ, safara laa jëm. Doomu aadama nga nee ñu digal ko sujjoot, ma ngay sujjoot, àjjana la jëm." Su ko defee da nga koy fàttali bañam googu ak safaram googu mu jëm. Kon ñett yooyu mooy flèche yi nga xamante ne nii mën nga ko koo sànni, du ko rey waaye xol ba dana ko takk. Seytaane nag dafa am ay soldaar. Soldaar yi mu am dañ koo xaaj ci ñaar. Benn soldaar yi ñu ngi leen di woowee shahawaat, mooy bànneex. Beneen soldaar yi mu am ñu ngi leen woowee subahaat, mooy lënt lënt. Day fexe di sànni ci sa bopp bi ay lënt lënt yi nga xamante ne nii soldaar la, yi nga xam ne nii soldaar yi bànneex la, moom lay yónni ñu jëm ca ñi nga xam ne nii jaamukatu bakkan lañ ak jaamukatu seen li leen hawa, maanaam seen bànneex rek. Ñooñu seytaane ñooñu lay yónni ci ñoom. Bànneex nag ñaari xaaj la. Bànneexu biir, ca mooy lépp li nga xam ne danga koy dugal sa biir mu war cee jaar, muy li ngay mën a lekk, ak beneen bànneex bi ci des mooy bànneexu pëy. Ñaar yooyu moom ci la lay jaarale. Loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ci xadis boole ñaar yooyu ne ci xadisu Sahl ibnu Saad bi di wax ne képp koo xamante ni garantil nga ma ne li nekk sa diggante ñaari pooj da nga ko sàmm, sàmm li nekk sa diggante ñaari lex ba doo ci def li nga ci war a def, doo ci wax li nga ci war a wax, tey doo ci jàllale lu ci daganul, man ma assuré la àjjana. Ndax ñaar yooyu mooy jaarukaayu seytaane. Moo tax man yadman lii ma bayna lahyayhi wa ma bayna faxzayhi adman lahul janna. Ñaareelu soldaar yi mooy soldaar yi nga xam ne ni ay soldaaru lënt lënt la. Soldaar yooyu moom itam da ko xaaj ñaar comme ni mu xaaje yee ñaar. Moom lay yónnee ci ñi nga xamante ne ni ay boroomi xam-xam lañ ak ay penseur lañ, ay philosophe lañ. Ñooñu nag fan leen koy yónnee mooy lan? Da leen sikk sàkkaloo ci amug Yàlla, di leen sikk sàkkaloo ci ndax dañoo war a topp yonent bi, ndax lan? Ci seen xel lañu basé wu, topp seenub xel. Su ko defee xel moomu nga xam ne ni dañ koo rëyle lool am ko, waaye nag dañoo jàpp ne xel rek dafa doy, ca xel mënul firi lépp. Dafa am lu ñuy woowee les métaphysiques, mooy li nga xam ne nii ci ay xaybiyaat lay dugg, muy ay kumpa. Loolu xel mënu ci dara. Loolu yenent rek moom la Yàlla di wax yi mu ñëw mu leeral la ci. Bu fekkee da ngaa doyloo sa xel rek yem ca nag, ci lay erreur lay dugal. Suba yooyu tamit seytaan daf ci jaare pour jaare ci doomu aadama. Loolu moo tax Yàlla tagg ñi nga xam ne dañ koo gëm te liñ ko gëmee lépp kumpal teguñu seen bët, alladina yuminuna bil ghaybi wa yuqimuna salaa. Wax na nee na moom tam Yàlla ne ki nga dem ba yowmal xiyaam nga doog faa gëm, maanaam say bët nga da janool doo koy gëm, loolu du gëm. Gëm moom liñ xam mooy gëmu kumpa, boobu la lay jariñ, wala nga gëm ba pare jëf ca lu baax, boobaay dana la jariñ. Moo tax mu wax ci Alquran ne yawma yati baadu ayati rabbika la yanfau nafsan imaanuha lam takun amanat min qabl. Ki gëmuloon avant, bu xasee ba ñëw ba gis lépp foofu moom yaqin nga ciy am, dootoo da nga xam ne li mooy dëgg, waaye na dootu la jariñ. Waaye aw kasabat fi imaaniha xayran, wala gëmoon nga sax waaye la nga gëm defoo ci dara lu njariñ. Beneen xaaju soldaar bi nga xam ne nii moom lay yónni ci ñan? Ci jaamukatu Yàlla yi, muy waswasa yi ba tey, mooy suba yooyu ñuy wax. Waswasa yi da koy yónni ci nga xam ne ni dañuy jaamu Yàlla, di la gëmloo ne ndax jaamu gi ngay jaamu mu lay nawloo say jëf. Moo tax yu waswisu fii suduri naas, da ngay nekk sa di jaamu mu lay jamajloo ñaar nga julli wala ñett, soo jàppee ndax raxas naa wala raxasuma, ndax tojal naa wala tojaluma. Yu ci bëri ay seytaane la. Moo tax yéen sallam waxoon waa ji ne ko xur-xuri biir dong bu mu la tax nga yàq sa julli, xur-xuri biir ba mu des boo déggee baat bu leer nañ mu ne ngelawal la, wala nga yëg ngelawal mu génn ci yow, ndax yooyu seytaane moo koy def. Dana la ba tey indi waswasa yooyu muy sànni di ko jaarle sa relation ak nit ñi, ba tey seytaane la.
Moo koy def mooy fexe ba ngay am njort lu ñaaw jëme ko ci nit ñi. Waaye su ko defee njort lu ñaaw loolu dana la yóbbee sax nga commencé di beru nit ñi, nangatoo demee ci ñoom ndax amatoo ci ñoom confiance. Jàppal na yooyu yëpp seytaane la, ndax jullit bi baax mooy nga xam ne dafay jaxasoog nit ñi, ñu koy tooñ mu leen di baal. Kooku mooy jullit bu baax, ñu koy miin mu leen di miin, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee: al muminu alladi yuxaalitu nnaas wa yasbiru ala adahum azamu ajra min alladi la yuxaalituhum wala yasbiru ala adahum. Inna ahabbakum ilayya ahsanukum axlaaqan. Nee na ki gën ci yéen mooy ki gën a rafet jikko. Mooy ñan? Al muwatta'uuna aknaafa alladina yalifuuna wa yulafuun, ñi nga xam ne ni seeni mbagg wàccee nañ ko ba tolloog nit ñi, nit ñi di leen miin, ñuy miin nit ñi. Kon waaye nekkul xéewal ngay beru nit ñi. Jaamukatu Yàlla bi ba tey dana ko xiirtal, dana ko waswasa, di ko sànni ujbu nafs wal kibr, maanaam muy naw boppam lool ndax jaamu gi muy jaamu Yàlla. Loolu day dal jaamukatu Yàlla yu bari. Le fait que ñi ngi xalwa, ñi ngi jàng Alxuraan lu bari, dañu foog ne ñoom yematuñu ak nit ñi. Loolu seytaane moo leen koy sànni, te mooy tax rëy la, loolu baaxul. Gis nga saxaaba yi day bi ñuy xeex yow ma Xunayni, bu njëkk ñoom ñoo daan seen nombre da daan néew, ñuy gañe, parce que jamono yooyu nawuñu seen bopp, Yàlla lañ jox seen bopp, moom lañ yaakaar. Mais yow ma Xunayni dañoo ëpp yéefar yi. Biñ ëppee yéefar yi daan ne tey moom kenn duñu gañe ci mbooloo, maanaam ña ngay naw seen mbooloo ma, fa leen Yàlla jaarale def leen ñu gañe leen ba ñuy daw. Bu leen Yàlla dabaatuloon bañ gañewaat, waaye gañe nañ leen ba ñuy daw, ndaxte lan? Dañoo foogoon ne nombre mooy gañe, te fekk Yàlla mooy sànnee ak ngañaay ci koo xam ne ni gëm nga ko te dëgëral. Moo tax wa yawma xunaynin is ajabatkum, gis nga bañ yéemoo seen bopp, kasratukum falam tughni ankum shay'an wa daqat alaykum ardu bima raxubat summa wallaytum mudbirin. Moo tax xadisu Anas bi, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee, nee na man day tiituma ci yéen ngeen di bàkkaar, ndax bàkkaar baalu da koy effacé bam jeet. Waaye li ma tiit ci yéen mooy ngeen teg tànk ci seen tànk sharia, waaye ba leneen dugg ci seen xol yi, te mooy ngeen naw seen jëf, ngeen foog ne yéen a gën nit ñi. Kon loolu bu mu la ko yóbbee mukk, sama tànk laa tegu ci siraatal mustaqim, bu mu la tax mukk nga ne yow yaa gën nit ñi. Waaye fexeel ba nga xam ne ni nga teg sa tànk foo xam ne nii da nga yëg ne yow yaa nit ñi yéen a yem rek, wala sax ñoom ñoo la gën a kawe. Isa ibnu Maryama dafa romb benn medd, moom ak taalibe bi. Bi mu ko rombee, taalibe mi daan ne: ah, lii moo ko xasaw. Mu ne leen: ak a weex yi bañ. Ñu ne gestu ko, mu ne: ah kay, da ngeen ko tuddal lim ñaawle, ma seet li gën a rafet la ci moom wax ko. Xam nga ab medd lu ba di day ba ñu day weex tàll. Kon noonu la nit war a jéem a jàppee li mu nekkal, bañ a naw sa bopp. Rëy nag mooy lan? Nga xeeb nit ñi, waaye tamit nga bañ dëgg. Dëgg ni nga koy joxee ñu koy nangu di ko jëfe. Yow it bu la ko kenn joxee ak ku mën a doon ak kuus bu mu mën a nekk société bi, ki gën a woyof ak ki gën a nekk xaleeg yépp, su la ko joxee yow it noonu nga ko war a nangoo, ni nga koy joxee noonu nga ko war a nangoo. Ndax soo ko defee rëy daal dugg ci rëy, moom mooy batarul xaq yi waxamtu naas. Ñaari soldaar yooyu dañ koy xeexee ñaari soldaar tamit, soldaar yoo xam ne soldaar Yàlla lañ. Soldaar bi gën a aay ci bànneexu bakkan yi mooy soldaar bu ñuy woowee muñ. Soldaar bu ñuy woowee muñ. Moo tax Yàlla nee na yowmal xiyaam su ma leen dugal àjjana, maa ngi leen ko dugalee lu ci bëri ci seen muñ yi nga xam ne day ngeen ko def. Inni jazaytuhumul yawma bima sabaru annahum humul faizun. Kon muñ nag ñett lañ: sabru fii, sabru an, sabru ala. Maanaam muñ ba doo def bàkkaar bi, ndax bàkkaar day neex, day ànd ak neex-neex, nga muñ ba doo ko def. Beneen muñ bi mooy nga muñ ba jooxe jaamu Yàlla gi, ndax lu ci bëri jaamu Yàlla gi day tombeeg lenn lu xew. Yaa ngay seetaan match de football, wala yaa ngi seetaanu làmb, wala dafa am série bu neex boo doon seetaan, noonu ngay muñe loolu pour dem joxe ko. Loolu tamit ci muñ la bokk, te noonu la ñuy toppee Yàlla. Il faut nga muñ bu waxtu Yàlla jotee pour mën a dem jox ko li mu moom, moom Yàlla subhanahu wa taala. Ñetteelu muñ bi nag mooy ndogal mi bu dalee sa kaw. Ndogalam yi bu dalee sa kaw, muy ndogal bi nga xam ne nii neex naqari na wala bu neex bi. Ndogal bu neex bi ni nga koy muñeel Yàlla mooy lan? Nga sant ko ci. Waaye ndogal bu naqari bi ni nga koy muñale Yàlla mooy nga muñ ci xam ne Yàlla kum teg nattu rek daa fekk da koo bëgg. Kon noonu la ñuy xeexee suba bi nga xam ne mooy subay bànneex. Suba bi nga xam ne nii moom la ñuy soldaar bi nga xam ne ni moom la ñuy xeexee nag lënt lënt yi mooy al yaqin, certitude, yaqin, maanaam looy def na la leer nga doog koy def, waaye bul def rek ci palamtu ak làmbantu. Ndax yaqin mooy xam-xam boo xam ne ni àndut ak déng-déng.
Day am dalil bu leer, am preuve, am burhaan. Xabaar buñ la indil ci sa moroom ne la moo ko wax, nga leer lu ko laataa ngay dal ci kawam. Ndax dal ci kawam ba pare doogay réccu rek la lay mujjee. Nga leer lu ko ba xam moo ko wax ba pare. Ndax bëri na ñu lay indil ay xibaar ne diw moo la wax wala moo la def, amaana dañoo bëgg rek yàq seen diggante. Kon nga fexe sàlloo di rafet njort ci nit ñi. Waaye léeg-léeg sax ñu romb la nuyuwuñ la, nga ne mën naa am problème mu àdduna yi moo bëri, moo tax bàyyiwuma sax xel. Xam naa ne loolu la ñuy wax iltimaasul azar, ngay jàppal ngànt léeg nit ñi. Loolu tamit bokk na ci li mën a xeex loolu, ndax Yàlla subhanahu wa taala kat wax nañu ne waru leen a wax te li ngeen di wax ci Yàlla xamu leen ko. Ginnaaw ba mu waxee ne xul innama xarama rabbi, lim yu baree bari yim araamal, waaye bokk na ci wa an taqulu ala Allahi ma la taalamun, ngeen wax ci Yàlla loo xam ne xamoo. Kon looy wax ci Yàlla war nga ci am yaqin pour mën koo xam. Waaye tamit looy topp war naa fekk nga xam ko, xam ku leer, comme ni ñu ko Yàlla santee mu ne wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, bul topp ci loo xam ne nii amuloo ci xam-xam bu leer. Loolu waral na Yàlla subhanahu wa taala dafa def ne képp koo xam ne ni nar naa nekk njiit ci diine, faw mu boole ñaar yooyu, comme ni ko Ibnu Qayyim waxee di ko tafsiré aaya boobu nga xam ne ni Yàlla moo ko wax. Mu ne ki nar a nekk njiit ci diine lu ci bëri dana boole ñaar, mooy dana mën a muñ lool, waaye dana am certitude, dana am yaqin. Ñaar yooyu mooy mën a tax mu nekk njiitay diine. Wa kaza wa ja'alna minhum a'immatan yahduuna bi amrina lamma sabaru wa kaanu bi ayatina yuqinun. Gis nga, sabaru la wax ak yuqinuuna. Su ko defee ñaar yooyu la ñuy boole pour mën a nekk njiit ci diine. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ñaareelu pakk bi, jóge nañ ci pakkub seytaane bi jëm ci pakku ki la jege lool, muy bakkan. Bakkan boobu nga xam ne ni diglekatu lu bon la. Inna nafsa la ammaaratun bi suui illa ma rahima rabbi. Ku mën a digle lu bon la. Bakkan mooy ki nga xam ne nii mi ngi juddu ginnaaw bi ruu nekkee ci biir yaram. Ñoom ñaar biñ àndee accouplé wu ci la liñ naan bakkan daal di juddu, nekk seen ñetteel. Moo tax suñ borom buy wax yar leen, lu ci bëri bakkan lay wax, waaye du wax ruu, parce que ruu moom sell la xam ci Yàlla lu jóge te Yàlla lu sell la. Yaram moom yoonam nekku ci, ban ak yàpp ak deret kese la, yoonam newu ci. Mais nafs bi nga xam ñoom ñaar bi ñu àndee moom moo ci gane, lu ci bëri moom la Yàlla di yarloo. Moo tax mu ne wa nafsin wa ma sawaaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha xad aflaha man zakkaaha. Képp koo xam ne yaa ngi koy yar man ngaa raw. Nooy xamee ne nag sa bakkan bi yar nga ko wala yaruloo ko? Soo gisee ne sama bakkan bi su may jaamu Yàlla wala ma jëm ci lu baax day sawar lool, yàkkamti lool, sa bakkan bi yaa ngi koy yar. Su may jëm ci lu bon day tayyel lool, bañ lool, yëgal ne sa bakkan bi yar nga ko. Contraire bi nag mooy su fekkente dafa sawar lool ci li bon ak li nga xam ne nii mooy Yàlla la, yëgal ne sa bakkan boobu topp la, daf lay moy. Bu fekkente nag si yéex nga lool ci jëm ci lu baax, sa bakkan bi ba tey daf lay moy. Kon loolu tamit lu mat a xàmmee la ci bakkan. Moo tax Yàlla wax ci Alquran ne walakin Allah habbaba ilaykum al imana wa zayyanahu fi qulubikum waaye wa karraha ilaykum al kufra wal fusuqa wal isyaana ulaika hum rashidun. Nu ñuy ràññee bakkan ak seytaane seen wuute mooy bakkan moom lu ci bëri su fekkente ne fam lay téye mooy benn lay doon. Seytaane danaan moyen yépp baax na, maanaam seytaane noo moyen Yàlla rek neex na ko. Ba ci sa jullit nga julli sax mu naan la oh fajar gi yow rek yaa ko fi mën a julli, xoola gaa yi ñu ngi nelaw. Moom noo ko defee rek baax na, moom na nga fexe ba nga def ko rek, fu ne la koy xaar ci li jaamu geeg ci moyen geeg ci fépp. Bakkan nag moom nooy xàmmee ne lii ci bakkan la joo jugul seytaane mooy fenn la lay xiital. Da nga naan sàngara ma mun ma koo bàyyi wax dëgg Yàlla, wala kii ne man wax dëgg Yàlla njaaloo rek mooy sama problème, man daal carte laa xam ne moom dëgg Yàlla mun ma yëgal nañ loolu sa bakkan la, xeex nga ci war a def ba mën a tàqale ko moom. Seytaane bu ko ci tuumaal yoonam néew ci, loolu bakkan la. Bakkan boobu nga war a fexe góorgóorlu ba mu tàqalikoo ak yow, ndax bakkan mën nañ ko yar ba mu nekk ku lay topp. Kon moom moo gën a danger ci niñ ko mën a waxe ci ñi nga xam ne say noonu la, ndax jege gim la jege. Loolu moo tax Yonent sallam ci xeex gi ñu koy xeex mu ne jóge nañ ci gàddaay gi gën a jóge nañ ci jihaad gi gën a ndaw jëm ci jihaad gi gën a mag, te mooy jihaadu xeex ak sa bakkan. Moo mu ne koy woowee al jihaadul akbar. Bakkan nag ñi ngi koy xeexe ci ñeenti biir.
Mbir mu ci njëkk mooy nga fexe xam li la Yàlla digal nga topp ca, xam gi nga koy xam. Loolu dafa bokk ci xeex ak sa bakkan. Te njàng moom mi ngi tàmbalee bi nga nekkee liir ba biñ lay teg ci jàkk, minal mahdi ilal lahdi. Dafa am loo xam ne nii dama koy gis, damay kontaan lool lool. Bàyyi ji li suy def ay njàngaleem période vacances yi fii ci école bi, damay gis góor gu ñuy wax ku sant Jàllo, daf may neex lool bu ñu ànd ak moom di fa jàng, ndax âge bi ak ni mu yittewoo xam-xam, nga xam ne xel kii ba léegi mi ngi def mujaahada. Loolu am solo la, ndax xam-xam amul âge, ñépp ko war a wut ci ñépp ko war a jëriñoo. Moo tax Shaafi'i dana wax naan sàkku xam-xam moo gën naafile, parce que naafile ci yow rek la yam, ci xam-xam danga ko fas yéene tasaare ba keneen man cee jariñu. Moo tax yéen sallam wax ci xadis boobu nga xam ne ñëw na ci Muwatta Imam Malik: man xaraja ila al masjid la yuxrijuhu illa ilmun yuallimuhu aw yataallamuhu kaana kal mujahid fi sabilillah raja ghanima. Yaa ngi mel ni ki nga xam ne da nga doon xeex ak sa bakkan. Ca dafa bokk ci liñ lay laaj tamit. Kon ñaareel bi mooy ñaareelu li nga mën a xeexee sa bakkan mooy li nga xam nag nga jëfe ko, parce que bu fekkee da ngaa xam ba pare jëfewoo, yëgal ne dese naa am njariñ, ndax xam-xam dañ naan paaka ñaari boor la, dalay dagg boo ko gaawul daggee. Ndax soo watul li nga xam, yowmal xiyaam dafa nar a dekk lay sa kaw, waaye du nekk sab lay. Kon li nga war a def nag mooy fexe ba li nga xam nga jéem koo jëfe. Borom xam-xam yi dañuy wax nee nañ xam-xam dafa mel na garab, jëfe dafa mel ne meññeentum garab. Kenn mënul am meññeent te amuloo garab, te amul njariñ garab gu amul meññeent. Maanaam garab goo xam ne dañ koy fay ci amul benn meññeent, njariñam bariwul, mooy xam-xam boo xam ne kenn jëfewu ko. Kii ne nga xam ne dafa am xam-xam ba pare du ko jëfe, dafa mel ne sondeel bu nga xam ne ni jamono yi muy taalal ñeneen ñu niit pour ñu am leer, moom mi nga lakk boppam di wàññeeku. Yaa ngi jox nit ñi ñu dem jëfe, yow ngay wax rek, te fekk na yow li ngay wax jëfewoo ko. Moo tax Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ñetteel bi mooy li nga xam jëfe ko, bul nekk ku anaani, bul égoïste, woote ci ba nit ñi fexe xam ko mu yaatu, nga daat koy mën a tasaare. Su ko defee loolu lu am solo la, ndax woote jëme ci Yàlla ab fondation la. Fondation boobu nag président ba mooy Yàlla, moo ne wallahu yad'u ila daari salaam wa yahdi man yasa ila siratil mustaqim. Man maay woote jëme ci Yàlla. Waaye fondation boobu premier ministre ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, moo ne wa daa'iyan ila llahi bi iznihi wa sirajan munira. Man tam ab wootekat laa jëme ca Yàlla. Ña cay liggéeya mooy borom xam-xam yi jëfee seen xam-xam. Qul hadihi sabili ad'u ila allah ala basiratin ana wa man ittabaani. Embauchement bi lu yomb la, mooy mënal dara rek ba mën koo jottali keneen jëfee ko, ballighu anni walaw aaya. Kon ñëpp fu mën a liggéeyee, bul jàpp ne xaw ma mun ma cee bokk, ñëpp ca mën a liggéeyee. Wasifa ba muy fonction ba moo gën ci fonction yi, comme ni ko Yàlla waxee: wa man ahsanu xawlan mimman daa ila llahi wa amila salihan wa qaala innani min al muslimin. Ñeenteel bi te ci lañ koy tëje mooy yoon woowu nag boo ca nekkee force nga am ay xeex. Ki xam di ko jëfe di ca woote, force nga am ay kuréelu iblis yoo xam ne tamit foofu ñu jàmmaarloo ak yow di xeex ak yow. Loolu moom munu ci ñàkk, ndax nit ñi ñaar kese lañ. Ñi baax dañuy jël diine di ko natt ci yow, war nga leen rusa ba doo def lu ñaaw. Dañu jël diine di ko natt ci yow, maanaam soo defee lu baax ñu ne diw sax def na ko, su doon lu bon dañ naan diw sax kon mën nañ koo def ñoom. Moo tax nga war a moytu loolu. Ñi bon nag musiba boo def dañ koy réyal lool, feeñal ko ci média yi lool, comme niñ sawaree ci sëriñi daara yeeg ñi nga xam ne ay ustaas la ñoo, ñi nga xam ne dañuy woote jëme ci foofu, parce que seen yëf dañ koy ngandal ba mu rëy. Su ko defee ca bàkkaar moom bàkkaar la, nit a ko def rek, ndax nit la mënta weesu nit te du maasum, waaye dañ koy réyal lool. Moo tax it nga war a xam loolu ba moytu di taxaw place boo xam ne nii place tuuma la. Yéen sansam dafa wax ne rahimallahu imra'an jabba an nafsihi al-ghiba. Yàlla yërëm na waa ji nga xam ne nii fexe na ba place bi ñu ko mën a jëwee jëw bu ñaaw du fa taxaw. Kon borom xam-xam dafa war a fexe mel noonu. Ah, loolu nag imam Shafii moom la wax ne ñeent yooyu lañ boole ci suratul ASR. Nee na bu fekkonte ne moom dong moo wàcc alxuraan doy na sëkk Yàlla lay ci kaw nit ñi. Wal asri inna al insana la fi xusrin illa alladina amanu, mooy ilmu, wa amilu salihat, jëfe lu baax, wa tawaasaw bil xaqi, digle lu bon, digle lu baax ak bàyyi ak tere lu bon, wa tawaasaw bil xaq wa tawaasaw bi sabr, ak muñ ca ba na ngay dajeeg Yàlla.
Rabbana atina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina azaba annar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Qumu ila salatikum yarhamukum Allah.